Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy waxtaane ñaar, muy diggante mucc ak jàmm, maanaam tariixu salaamati wal aafiyati. Bu fekkoon ni jàmm ak mucc ab dëkk la, ban yoon moo ci jëm? Ban yoon mooy tax nga mën caa àgg? Ndax xam ngeen ne mucc ci àddina ak mucc ci àllaaxira yombut, waaye am jàmm fii ci àddina am ko àllaaxiraat yombut. Luy tax nga am ko nag mooy lii dañoo wax ni faw nga am niyatul xayri, maanaam di yéene aw yiw, maanaam yéene nit ñépp yiw, waaye wa xawlul xayri, ngay wax aw yiw. Comme ni yonent bi waxoon ne képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay wax aw yiw wala nga noppi. Kon mooy da ngay yéene aw yiw, di wax yiw, ba noppi nga am fihlul xayri, maanaam di jëf lu baax, di jëf aw yiw. Waaye yooyu yëpp nag dooni damay yéene aw yiw tey, suba nga bàyyi ko, wala nga wax aw yiw tey, suba nga bàyyi ko, wala nga jëf aw yiw tey, suba nga bàyyi ko. Déedéet, waaye da ngay taqoog ñoom. Wa mulaasimatul xayri, nga taqoog aw yiw. Kon ku bëgg a mucc, bëgg a am jàmm fi dunya wal axira, mooy ci àddina ak ci àllaaxira, na ngay yéene aw yiw, di wax aw yiw, di jëf aw yiw, ba noppi nga taqoog aw yiw. Boo ko defee rek da nga mën a daal di mucc ci àddina. Ndax xam ngeen ni yiw yépp dafa mel ni sunu boroom subhaanahu wa taala da ko boole ci benn néeg. Dañoo wax ni alxayru kulluhu jumiha fi baytin waahidin, maanaam yiw yépp sunu boroom subhaanahu wa taala dafa mel ni da koo def ci benn néeg. Waaye wa juhila miftaahuhu asuhdu. Luy tax nag nga mën a àgg ca yiw woowa, ceebi bi nga xam ne moom moo koy ubbi, mooy nga dëddu, mooy nga dëddu. Te xam nga fekkee yaa ngi wax yiw, di def yiw, di taqoog aw yiw, di yéenew yiw, faaw kon doo bëgg àddina. Kon faaw nga mën a mucc ci àddina. Bu ko defee nag yiw yooyu yëpp nag mu mel ni dañ koo boole ci benn néeg. Lan mooy tax nga mën caa jot? Mooy as-suhdu fi dunya, mooy nga dëddu àddina. Waaye safaanu bi yiw yooyu te mooy asarru, mooy aw ay, moom it dañuy wax ni kulluhu jumia fi baytin waahid, lépp dañ koo boole ci benn néeg. Lan mooy ceebeem nag? Mooy xubbu dunya, mooy lan? Bëgg àddina, bëgg àddina. Ndax dañuy wax ni xubbu dunya raxsu kullu xatiatin, maanaam bëgg àddina mooy bépp, mooy kapitaalu bépp ñaawteef, mooy bopp bépp ñaawteef. Su fekkoon ne ñaawteef yi jëmm la, ñu ni bëgg àddina mooy bopp bi. Te saa yu nit moom boppam bu faatoo rek léppam faatu. Kon nit ki bu fekkee bëggut àddina rek, dangay gis ni aw yiw da koy yomb torop, aw yiw da koy yomb torop. Lan mooy bëgg àddina? Ñu ni xubbu dunya huwa xubbul araam, mooy nit ki bëgg lu araam, wal makruh, mu bëgg yuñ sib yi, wala xawa mu bëgg ay caaxaan. Loolu mooy bëgg àddina. Kon ku bëgg a mucc, bëgg am jàmm, na yéene aw yiw, di wax yiw, di jëf yiw, waaye mu takkook aw yiw. Mu xam ni yiw yépp dafa mel ni dañ koo boole ci benn néeg. Boo ko bëggee ubbi jot ko, mooy nga dëddu àddina. Waaye ay yépp dafa mel ni dañ koo boole ci benn néeg. Boo ko bëggee jot rek, bëgg am ay yi, mooy nga bëgg àddina. Bu ko defee nag ñu ni xubbu dunya rasu kulli xatiya, maanaam bëgg àddina mooy bopp bépp ñaawteef. Bu doon jëmm ñaawteef di jëmm, ñu ni bopp ba nga xam ne bu daggee rek ñaawteef yi deñ, mooy bëgg àddina. Bëgg àddina nag mooy ku bëgg yu araam yi, bëgg yuñ sib yi, bëgg caaxaan yi, ndax yooyu rek mooy tax a bëgg àddina. Waaye nit ki bu fekkee bañ na lu araam, bañ na yuñ sib, bañ nay caaxaan, Kooku kenn mënu koo tudde ni kooku dafa bëgg àddina. Kon bu ko defee, lii lañ leen indiloon. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يقيني.